Salaamaaleykum family asylum, nuyu naa ñëpp. Tey nag dinaa la wax nan nga mën a préparer sa individual hearing. Yow de da ngaa dugal asile, ba nga dugalee asile nga remplir sa I-589, ñu jox la rendez-vous master hearing, nga dem wuyu ji master hearing bi. Ba nga ca jógee ñu jox la individual hearing. Individual hearing boobu nag ci li ñu lay attee ndax dañ lay bàyyi nga nekk ci dëkk bi United States of America, wala dañ lay bindal deportation ni la delluwaatal sa dëkk. Moo tax individual hearing du ay caaxaan, rencontre la boo xam ne danga ko war a préparer bu baax a baax a baax soo bëggee bëgg nga gañe sa asylum. Man de gis naa ñu bari ñoo xam ni perte nañ seen asylum, ñu bind leen deportation, te li ko waral mooy préparé wuñu seen individual hearing. Individual hearing mooy daje bi nga xam ni moom ngay daje ak juge bi, ñu may la chance nga ñëw nag jàkkaarloo ak juge bi, nga war a indi ay leeral lan moo tax ka ñu war laa war a jox asylum, lan moo tax ñu war laa war a jox green card bàyyi la ci dëkk bi. Individual hearing lan lay may chance boobu nga expliquer ko. Kon individual hearing dafa nekk hearing boo xam ni waxtaan woo xam ni danga ko war a préparer, te nga xam ni juge bi nga xam ne moom ngay jàkkaarloon dina la poser ay question yu baree bari. Kon yow tamit su fekkee ni bëgg ngaa gañe, da ngay préparer question yi nga xam ne moom la lay laaj, nga préparer ko bu la ko laajee nga war ci mën a tontu tontu yu correct. Waaye nag ak lu la waaye mën a wax, individual hearing du lu yomb. Individual hearing boo ko déggee mooy li nga xam ne ngay jàkkaarloog juge bi, daanaka mën ngeen a jàkkaarloo lu toll ci 3 heures ba 4 heures de temps yoo xam ne dañuy toog ak yow di la poser ay question, te question yi ñu lay poser danga cee war a tontu. Kon mbir la moo xam ne vraiment vraiment képp ku xam ne da nga faa jëm danga ko war a préparer. Te it li ma ci gën a metti ci mbir mi mooy que bari na ñu dugal seen asile te ndeysaan préparé wuñu seen bopp, préparé wuñu seen individual hearing. Ñoom daal ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi seen ñaari liggéey, bu ñu xëyee dem ci bii beneen bi, ñoom préparé wuñu dara, xamuñu sax luy individual hearing. Loolu danger la. Bu fekkee da ngaa dugal sa asile, vraiment war nga mën a def ay pexe xam lan mooy individual hearing, lan mooy master hearing, nan laa war a préparer sama bopp. Yooyu yëpp daf lay dimbali ba boo demee ba jàkkaarloog juge bi, xam ne yow mi entré woon nga, xam nga lan moo lay xaar, ba lam lay laaj da nga ca war a mën, di nga ci tontu tontu yu correct. Kon loolu danga ko war a préparer. Léegi tey dinaa la jox ñetti façon yi nga xam ni mën nga koo préparer sa individual hearing. Ñett yi ma lay jox yëpp, ñett yëpp dina la dimbali ngir su boo demee sa individual hearing bi nga war a mën ci taxaw jàkkaarloog juge bi ci fulla ak fayda, lam lay laaj nga tontu ci tontu yi correct. Déglul ñett yi ma lay wax. Première étape bi nga xam ni moom nga war a bàyyi xel yow mi nga xam ne da nga am individual hearing mooy nga xam date yi nga xam ne moom lañ la jox sa individual hearing. Del dugg ci application bi nga xam ne fi nga xamee sa rendez-vous bi, nga xam ban date lañ la jox sa individual hearing ak ban tribunal lañ la war a attee. Ginnaaw ba nga xamee loolu ba pare, nga préparé ko, nga noté jour yi, nga noté jour yi, xam ne jour bi lañ la war a atte. Su fekkee ne tribunal bi ñu lay atte dafa sori, nga préparé ko, xam fii ak tribunal bi ñaata heure la, nga préparé ko, teel a dem ci tribunal bi. Waaw, maanaam jëlal 40 minutes yoo xam ne extra minutes yoo xam ne da nga koy teel a jëm, nga xam ne da ngay teel a dem tribunal bi préparé wu. Su fekkee da ngay yor ay yére yooyu yóbbaale, jël ko nga dugal ko sa saak. Bu fekkee ni tamit dafa am ay looy lekk yooyu yóbbaale, préparé ko, parce que individual hearing kenn du ci dem di stress. Waroo stress, waroo xaar ba heure jour bi jot xamoo ko, ngay naaje yow comme Sénégal yi ñuy def rek di naaje yow, dañuy bàyyi nga xam ni ay heures yu bari moo des ñuy teel a jóg di stress daw. Déedéet, loolu kenn du ko def ci individual hearing. Da ngay dem ak relax, bul dem ak stress, bul dem ak dara. Teel a la jóg, nga teel faa yegg, solal yére bu oyof ak yére bu correct bu normal, solal yére bu diis ak yére bu sedd. Au cas où nga dugg ci salle bi mu tàng, di nga mën a sol sumbi lu diis li. Au cas où mu sedd, di nga mën a sol lu diis. Préparé tamit yóbbaale sa ndox, parce que tamit imaginal 4 heures de temps ba 3 heures de temps nga nar ko nekk ñu lay poser question. Waaw, xalaatal ni mën na yàgg. Yóbbaale sa téléphone, yóbbaale sa chargeur, sa table, parce que tamit 4 heures de temps dooy caaxaan, lu ne mën na cee xew. Kon loolu lépp da nga koy préparer psychologiquement, nga préparer xam ni kat fi nga jëm, 4 heures de temps mën na ko diire. Kon lépp loo xam ne di nga ko soxla ci diggante 4 heures de temps yi, na nga ko def ci sa saak, muy li nga xam ne préparé nga ko. Loolu mooy première étape bi. Ak beneen tamit bu ma fàtte, Su fekkee ni tamit yow fi ngay atte ak fi nga nekk dafa sori, mi ngi mel ne nga nekk New York, ñu lay atte Chicago. Exemple, yaa ngi dëkk New York mais sa adresse Chicago la nekk, ñu war la atte Chicago. Kon teel a la jël, jëlal 2 jours, nga teel a dem Chicago, nga toog fa, nga xam ni di nga fa def benn jour relax, nga xam ne di nga mën a préparer sa individual hearing. Waaw, loolu tamit bu ko fàtte, lu am am solo la. Deuxième bi nga xam ne tamit yow mi nga xam ne da nga def individual hearing war nga ko préparer, mooy sa histoire bi nga xam ne bind nga ko wala bindal nañ la ko, da nga ko war a jàng, nga mémoriser lépp, da nga ko war a xam. Jëlal date yi nga xam ne moo nekk sa histoire bi yëpp, nga bind ko ci papier. Date bu ne nga xam ne lii lañ la ci def, fan lañ la dóoree, kan moo la dóor, lan moo tax ñu dóor la, heure ba, date ba, jour bi, yooyu yëpp nga noté ko, ak location bi, localisation bi, fan la mbir mi xew woon, loolu lépp nga noté ko. Parce que boo demee, juge bi ci yooyu daf koy def daf da ci question yooyu lay gën a faral di la ci laaj. Nga xam ko, bu la ci laajee nga mën ci, nga war cee mën a tontu. En plus tamit, preuve yi nga xam ne moom nga ut, mooy lettre témoignage yi, date yi ñu ci def tamit, jéemal nga xam ko, parce que mën na am ñu laaj la ko. Waaw, mën na am ñu duñ la ko laaj parce que di yow yaa témoin, ki la témoin bu fekk na am na lu ñuy laaj, moom lañ koy laaj. Mais mën na am na yenn juge yoo xam dañ la ciy laaj. Kon nag yooyu da nga koo war a xam au cas où tamit ñu laaj la ko. En plus de certificat médical bi nga wax ni moom nga am tamit, jéemal xam li ci ne, jéemal a xam li ci ne, jox ko keneen mu liiral la ko, utal ay pexe nga xam li ci ne. Waaw, li ci docteur bi bind yëpp, jéemal nga xam ko, nga xam ne au cas où ñu laaj la ko, mën nañ la ko bañ a laaj sax, mais au cas où ñu laaj la ko tamit, nga xam ne am nga ko. Bépp daal preuve boo xam ne teg nga ko ci table juge bi, lépp luy preuve, jéemal nga xam ko, au cas où lu la ci laaj tamit nga mën koo préparer. Su fekkee sa histoire bi tamit dañ la ko bindal te yow jàngoo, nañ la ci defal audio, nga def ko clé USB di ko déglu, wala nga koy def sa téléphone di ko déglu, wala nga koy def sa rajo, wala nga koy def sa oto sooy dawal di ko déglu, di dégluwaat histoire bi. Parce que mbir mi kat, buñ la koy jox nga koy déglu, di ko déglu, da ngay dem ba yow day nekk sa bopp. Waaw, day toog sa bopp. Waaw, moo tax histoire tamit nañ koy jàng bu baax a baax a baax a baax. Histoire yi dee ko jàng, di ko nafar, dee ko nafar. Noo ko gën a nafaree mu gën a baax, nu mu gën a nafaroo rek gën a baax. Waaw, parce que boo demee ci loolu la la juge bi di laaj, te fekkee ne préparé nga nag yow, loolu day gën a yomb ci yow, ndax dañ ci fekk ne yow nafaroon nga ko ba mu mokk, lam la ci laaj rek di nga ko mën a tontu. Sa histoire bi moom, li ma la ci mën a wax, gis nga histoire bi, il faut que nga jël sa temps jàng ko. Histoire bi doy caaxaan. Il faut que nga toog jël sa temps liir ko, liir ko lépp normal, benn par benn. Boo ko mënta liir, utal ñu liiral la ko, defal la koy audio nga koy déglu. Dafa am solo torop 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 torop. Waaw, surtout maanaam bu ñu nee 48 heures moo des sa individual hearing bi, foofu da nga ko war gën a ubbi xool ko. Bu dee yaa ngi liggéey sax, pour man da ngaa war a ñaan off 2 jours, nga mën a préparer sa bopp bu baax a baax a baax, boo xam ne boo jàkkaarloog juge bi di nga ko convaincre, mu mën laa jox sa garantie asylum. En plus tamit, preuve yi tamit na nga ko xool bu baax. Preuve yi, date yi ci nekk na méngoo ak li nekk sa histoire asylum, date yi ci nekk na méngoo ak tamit li nekk sa I-589 bi ak yow li ngay wax. Loolu yëpp dafa war a correspondre, li nekk ci I-589 bi, li nekk sa preuve yi ak li nga bind sa histoire bi ak yow la ngay tontu, date yooyu yëpp dafa war a correspondre. Kon jëlal li nga xam ne lépp defal nañ la ko, nga toog, nga jël sa temps, nga xool date yi benn par benn, ndax lépp correspond na. Nga xool tamit location yi nga wax ni foofu lañ la dóoree, foofu nga gaañoo, ndax lépp lépp correspond la. Nga xool lépp, parce que lépp dafa war a nekk lépp même donnée, parce que bu ci juge bi trouvé lenn loo xam ne li ngay wax fi wuute na ak leneen rek, mën na ci profité ngir jox la négatif pour ñu bindal la deportation, mu war a nekk beneen problème. Léegi nag yooyu yëpp danga koy préparer, di ko jàng, di ko étudier. Li ci des nag nga bàyyi ko sa yoxo Yàlla. Mais boo jéemee li ma lay wax nii, nga try lépp, Yàlla mën a def nga am chance, nga mën a gagner sa asylum. En plus tamit, booy def sa individual hearing, yaa ngi war a jàkkaarloog juge bi, yaa ngi war a jàkkaarloog procureur bi, mu toog war la poser ay question. Bul foog ne nag procureur bi yow li nga jàng rek la lay laaj. Mën na la laaj ca leneen, mën na la bàyyi ba ngay wax, mu dagg la li ngay wax, poser la feneen ci leneen, te lam lay laaj tamit da nga cee war a tontu, amoo droit di ci mer. Waaw, moo tax préparé wul. Waaw, demal ci keneen koo xam ne mus na def asile, nga koy poser ay question, mu lay laaj. Demal nga wuti avocat, mu toog dafa la préparation boo xam ni boo jàkkaarloo juge bi di nga mën a tontu ci li lay laaj. Parce que nga ñëw indi sa histoire, nga bind ko ba mu correct, loolu baax na. Ñu bind sa I-589, nga bind, ñu bind, ñu remplir la ko ba mu correct, loolu baax na. Preuve yi ñu remplir la ko ba mu correct, loolu baax na. Mais loolu lépp bu ñu la ko defalee ba pare, te yow nga dem jàkkaarloo juge bi mënoo cee tontu, da ngay daanu.
Da ngay daanu. Te lu ñu baree baree bari ñi daanu seen asile, foofu la ñuy daanoo, parce que I-589 bi, ku ne mën na la ko remplir, avocat mën na la ko remplir, keneen mën na la ko remplir bu correct. Loolu du problème. Histoire bi tamit mën nga boo ko mënta bindi, keneen mën na la ko bindal mu nekk bind yi correct, leer. Preuve bi tamit, gars yi mën nañ la ko wutal, nga am ay preuve yu leer naññ te wër te wóor, yu perfect, lépp normal. Mais yooyu yëpp buñ la ko wutalee te yow boo demee jàkkaarloo juge bi, doo mën a tontu ci question yi lay laaj. Vraiment yu gën a loose, yu gën a loose. Moo tax question yi ñu lay laaj nga war cee tontu, foofu nga war a gën a góorgóorloo, foofu nga war a gën a war a préparé woo, parce que ñi daanu ñëpp, ñu baree bari foofu la ñuy daanoo. Waaw, question yi niñ la koy laajee, buñ la laajee fii, tontal ca lañ la laaj, bul nekk di développé. Luñ la laaj rek, tontal ca loola, yam ca loola. Ba pare, buñ la laajee poser ay question, del indi ay détails yu correct, te détails yi ngay tontu na méngoo ak li nekk sa histoire bi, na méngoo li nekk sa preuve yi, na méngoo li nekk sa I-589, bu mu am différent. Soo ko defee rek, ah, bu ci Yàlla defee jàmm, mën nga am chance nga gagné sa asylum. Maa ngi ñaanal ñëpp bonne chance. Yal na Yàlla def ñëpp gagné seen asylum, yal na Yàlla def ñëpp gagné seen green card. Big up, never give up, we gonna make it one day. I swear to God, if you work so hard, you can make it.